Boo xam ne kenn sañatul wax dëgg. Man benn waxtaan laa def dimanche bële passé, wax ci affaire Imam Ndaw. Samay bàjjan, samay tanta, samay cousin naa ma dangaa dëgër fit, ah, buñ la fekkee foofu da ngay jeexle, da ngay jeexle. Egg ci àdduna boo xam ne sañatoo wax dëgg. Ñi la waroon a encouragé, ñoom ñoo lay delloo ginnaaw, naan la waa parce que ñoom dañoo bëri ñoo xam ne ay espion lañ te fu nekk la ñuy tasaaroo. Waa ana Yàlla? Dama ne ana Yàlla? Damay wax ne ki nekk jullit dem ba ragal a wax dëgg, bu ko neexee, bu dee Faatu la tudd, la tudd Florence, bu dee Mohamed na tudd Mendy, jaratu ko. Lan ngay ragal ci sa diine? Dangay dee, dañ lay gas, dañ lay suul, kenn du la fa fekk buñ lay audité. Li ma gën a métti mooy kilifa yi war a wax te duñu wax. Sénégal boo xam ne ñun dañoo am ay mag, Sénégal boo xam ne ku nekk ku baax mi ngi fi, te tey dara bu am dalee ci diine ji ñëppay noppi, kenn du wax. Boo ci waxee ñu ne la ndax dangaa bëgg ñu jàpp la tëj, ragal kaso. Mag ñu baax ñëpp jaar nañ ci kaso yi, ñi am daraja yëpp dañoo jaar ci kaso yi. Mais nag tey ñi fi nekk nekk dese seen barke war a wax te duñu wax, loolu la ñu war a lijjanti. Ñun dañ koy wax te dund la ngay def koy wax, dañ koy wax te dee. Ñun dañ koy wax pare dund nag, ndax diine ji moo ñu fi bàyyi. Dañ koy wax pare nag dund, ndax ragaluñu ko dul Borom bi subhanahu wa taala. Nekk ci àdduna am fu la nit ñi teg. Li gën a métti mooy tuddee la nitu diine, di la ci ziyaar, di la ci jox alal, mais yow lan nga defal diine? Kenn du la gis, kenn du la dégg. Njaboot gi nekk di def lu leen neex, ñi di tox yàmbaa, ñi di naan sàngara, di tëddee jigéen ñi, di wax lu bon, di def lu bon, nga ni patt fa, nga ni patt. Waaw, ban diine nga représenté? Ban diine? Mais du islaam. Ki jiite woon ñëpp, gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, lu mu jiite woon moo cay jiitu, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ naxante, nañ leen di waxante dëgg. Sénégal dañoo jël diine ji def ko folklore, yaakaar ne àdduna danga fiy nekk te doo fi jóge. Ay jigéen ñu teg ay greffage di jaagar jaagar yi di maye. En tant que yow nga toog war a wax njaboot gi, jigéen nii la war a solo, jigéen nii la war a doxe, jigéen nii la war a mel, nga toog na patt, ñu lay jox ngay jël. Boo demee jënd say oto, gën a kawel say étage. Wallahi boo deewee Yàlla wan la ko, laaj la. Boo faatoo Yàlla laaj la ko. Ubbi ay compte yu bari, wàññi ay milliards, gëmloo nit ñi ay millions. Diine mooy jàngal nit ñi, woo leen, leeralal leen fi nga xam ne foofu la ñu war a jaar. Loolu mooy diine. Sama yaay neen na diine mooy saawa su leer ba ku ci jaar yegg fu leer. Mais naxante bi dafa war a doy nag Sénégal. Li may wax, li fi am yëpp te ñun ñëpp ñu koy xumtoo, këri diine yi fi nekk, ku nekk waroon nga woo sa ñi nga xam ne say taaliba lañ, wax ak ñoom, jàngal jullit nan lay demee ci diineem. Bu ñu jiiñee sa mbokkum jullit loo xam ne defu ko, islam lan la wax? Yonent bi nee na bu ñu ñëwee ci yow ne la sa mbokku jullit def na nangam, dee ko ko gàntul ba mu nekk 70 yoon. Mais toog sa kër ñuy taqal imaam yi, di leen wax lu bon, climatiseur di la upp, soxna yi wër la, nga ne yow diine ji nga fi toogal. Ban diine nga fi toogal? Doo génn wax, doo génn wax ak nit yi ne yow yaa ngi bokk ci benn kër bu ñëpp yaakaar ak njub. Fu xeesal gën a kiyee yaa koy jënd, fu mèche gën a kiyee yaa koy jënd, ñi ñàkk xel di la xool. Soxna yi diw moom pourtant, waaye bu leen ñu rey, xanaa gisoo diw ñoom muuru wuñu. Jiite mbooloo, ay mbooloo wër la, ay ñoo xam ne ñëpp ay borom garaat lañ, ñun laa gën a yërëm ci àdduna. Nga toog di wax ak ñoom ay heure, doo leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mais lii ba kañ? Te lii yëpp ci àdduna rek la nag, wallahi dafay jeex. Ma ne lu lekk yi neex neex, lu michu yi neex neex, lu ginaar yi neex neex, wallahi dañuy dee, dañ ko fi bàyyi. Mais lii nag ba kañ tamit? Ñu ko war a wax duñ ko wax, wala buñ koy wax dañ koy xumtoo, kenn di ko dégg. Pour lan? Te ñun ñu ne ay jullit lañu, topp àdduna ba topp ay nit, gëmloo leen diine boo xam ne nekkul, ñu topp la, fekk àdduna kese lañ la ànd ak yow, àdduna kese la ñu ànd ak yow. Am na ñoo xam ne seenuk ànd, àndu àdduna kese la. Ah, mbooloo moo dajale, amul Yàlla nee na, amul yonent bi nee na, bu la neexee fecc ba doyal. Mais lii ban diine la? Léeg-léeg nga ne, léeg-léeg ñu tuddee benn mbir ne lii yonent bi lañ ko tuddee. Léeg-léeg nga dégg ñoo tàkkusaanu Seydina Muhammad, bu yonent bi ñëwoon du fa teg tànkam, sallallahu alayhi wa sallam. Tàkkusaanu diryanke yi kay.
Xeesal ba weex, woo ay nit, damay def tàkkusaanu yonent bi. Buñ naxante, demal def li la yonent bi sant ba pare bala ngaa def tàkkusaanu yonent bi. Yow defoo li la yonent bi sant, xeesal nga, muuru woo, woo ab ay jàngkat nag, ay jàngkat ñu xëccoo micro ndax dërëm, ndax 2 dërëm, ndax 5000, ndax 10 000. Xaraf yu normal sax mënuñu koo wax ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna rek la nag, ah, àdduna kese lañ topp. Diine dafa leer nañ, li yonent bi jàngale dafa leer nañ. Nañ leen bàyyi ku leen nit ñi ñoo war a yeewu. Ñii naxaate, ñu xamal leen ni naxaate bi nag doy na.